Waaw, sant Yàlla bu baax, di wax ni lii mooy Sénégal, wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku ci nekk am nga ci kër goo bokk. Kon dafay rafet ka bokk ca kër googu bu xewlee ñun ñëpp ñu ànd dem ci. Nga xam ni artiste tey booy wër, macha Allah, mi ngi fi, te Moussa moo ko waral ngir Yàlla ak jikkoom, mi nit ku baax koo xamante ne dafa yaatu. Kon bu maam laay wootee, wax dëgg Yàlla, Moussa Diallo yëgal ñu ko, faaw ñu ñëw, ndax lii mooy Sénégal. Di ñaan lépp luñ fi ñaan, Yàlla def ko jàmmi réew mi ci barke Yonent bi.
Dañ la gëj a gis ci écran bi, ñu bëggoon tey ji nga wax ñu tuuti ci personnage bi ak ci liggéey jot a liggéey ci art bi, ñu bëggoon nga wax ñu ci.
Personnage bi?
Maanaam ci côté art bi, nga wax ñu ci tuuti quoi.
Côté art bi, ñun tee ñu wax ci appel bi rek.
Waaw, appel bi nii nga wax.
Ah, bu ñuy wax ci côté art bi, ñu dugalaale ci côté appel bi positivement, ni artistes yëpp ñi ngi fi. Di wax ni tamit, xam nga, artistes yi lii la, jàmm la, parce que art ku bon bokku ci. Relation bu rafet moo tax ñu daje fi. Comme Mame Baye Laye woote nag, ñun ñëpp ñu ñëw sol suñuy weex, def ko ni mu ko waxee, nan cay am rek aar ba loo cay wax doom.
Waa léegi parce que Mame Baye moo woote kay. Ah, ñun bëgg nañ tam nga def ñu sa cëggal guy tuuti ci li ñu xamee ci Alioune Mbaye.
Waaw, muy sant bu baax rek, di leen gërëm, ah, parce que seen taxawaay yéen si di rafet na. Voilà, non, incha Allah.
Waa sëñ bi, sëñ bi.
Incha Allah, Yàlla def na ni xam moom dafa saay saay te moom sëriñu jëkkëram laa woon, mais daf maa bàyyi. Maa yaa bàyyi sëy ngay def.
Waa sëñ bi.
Waaw.
Sama nin rek ci sëñ bi. Teewaay tey.
Xam nga nag, en tant que sëriñ, man xalifa bi ma invité. Waaw, fii sax modeste ma fi indi. Waaye ca résidence ba lan ma waxoon naa fa dem. Waaw, comme man damaa modeste, ma ñëw ci ka ñi di leen gàgganti, di leen fàttali li bàyyi laay wax ngir ñu bañ a lekk ba laami soo ko fàtte ko, moo tax waaw.
Waaye dégg nañ sa ndigal sëñ bi ci loolu nga leen di jox.
Ah, ku romb ndigal taseeg mbugal de, am na ñu ko dégg waaye am na ñoo xam dégguñu ko.
Ñan la ñoo ko dégg, limal ma ñoo ñan lañ.
Ah, da nga xam président day jaawale président gi ak sëriñ. Nee naa ko président gi ca arko Géejawaay ga la, waaye fii ndigal fii dox. Mu naa moom président lu ma neex def. Ma ne ko bu ndee ba yomal xëy am ba ram mu jot, di nga xam ne président ak sëriñ bokkul, waaw.
Waaw, lan mooy différence entre sëriñ ak président, sëñ bi?
Ah, président day làqu ci ginnaaw sëriñ, waaye mosoo gis sëriñ buy làqu ci ginnaaw président. Saayir si fii la, waaye baatin bi ñun la.
Ndax am nañu dégg ndigal ci gaa yi?
Waaw, naay fay moom, xam nga moom bu demoon ba Yàlla taxaw sax dina saaga moom. Moom bañ na ko ba fu mu saaga da naan garaawul, naay la. Moom appel bi nee naa ko dimbali nu ci barke Baay Laay ak seeni bul saaga. Waaye fi daa bàyyi saaga gi di la bu la waree saaga da la koy message, ndax nee na technologique bi daa avancé.
Waa Ox nag, foo ko bàyyi?
Ah, Ox moom, Ox sama waay la, Ox nit ku baax la moom. Ox borom baax la. Gars yi di nuyu, di bëggee ñëpp rek, di leen sant, parce que tamit li ñuy def yéen a koy fësal, ngeen ñëw taxawee nii mettre en valeur ba lii moo tax fi mu ne kenn du ne ñëwoo woon. Preuve à l'appui la, gisaguma Moussa waaye dina xam ne ñëw na. Moo tax yéen kenn du yéen, koddaay ngeen ku leen amul raf la.